Fii ci Sénégal, ñu seetlu ne ay bés yu nekk ay ñaawteef dañ koy faral di def jëmale ko ci ndaw ñi. Ba ci mujj muy fële ci Mbuur, di ak ndaw loo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Ndiaye Gueye, ñu faat ko ci anam yu ñaaw. Mak TV jot na def ab doxantu ci mbeddu Ndakaaru yi, recueillir ay réaction ci anam yu ñaaw yi ñuy reyee xale yi ci biir dëkk bi.
Gis jamono ji mooy li ñuy wax mooy maam violence su xale yi, rey xale yi ñëwaat na ci dëkk bi, muy affaire moom lu ñaaw ci réew mi. Tey noonu lañu gisee tey loolu, yéen seen xalaat ci loolu?
Ñu ngi koy ñaawlu bu baax moom, ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Bon, d'une part, ñun société bi, waajur yi am nañ ci responsabilité, état bi tamit am na ci responsabilité, parce que lépp ci mi ngi dépendre ci sécurité. Te sécurité boo koy wax rek, yaa ngi wax réew, gouvernement bi. Mun nañ def créer ay matuwaay yi nga xam ne mën nañu gën a am ay kii nu mu ñu créer ay matuwaay yi nga xam ne dinañ mën a am kaaraange pour xale yi ak yu demee noonu. Li ko war comme frontières yi, dugg bi génn gi dafa yomb Sénégal lool. Sénégal, même sans pièce d'identité sax da ngay dugg. Waaw, frontières yi ñu muy am sécurité bu am doole. Te réew mi war na di mën a am tout souvent ay patrouilles comme 24 heures sur 24, auto police yi di circuler. Di buñ la xoolee nga xaw a am nga indi sax, ñu interpeller la, xool ba xam ban nationalité, ndax am nga métier ak ci looy yëngu ak yëpp, ñu doog la bàyyi nga dem. Yeneen réew, pays sous région yëpp am na. Am na bu ñu ko defoon, peut-être xëj na dina xaw a wàññeeku. Te parents yi tamit, ñoom itam ñuy veiller ci xale yi, di veiller ci xale yi. Xale dafa am heure yu muy génn ak heure yu mu dul génn. Buy génn sax dafa war a dañ ko war a accompagner, soit mu ànd ak yaayam wala papam wala magam. À part bu wàccee école, war kër ga la war a toog. Bu dee day génn, ñu ànd ak moom, surveiller ko, mu fool muy foo, ñu delluwaat kër ga. C'est vrai.
Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup.
Waaw, vraiment loolu moom kenn rafetlu ko quoi. Vraiment dafa ñaaw trop trop trop. Dama xamul lan moo tax bon ñuy jël ay xale yu ndaw xam te ne carrément di leen faat comme ça. Dama xamul lan mooy seen objectif quoi. Parce que auparavant boo gi amoon na benn fait bu amoon côté bële, je pense côté Touba yooyu la. Bon, récemment maa ngi ko doon gis ci journaux yi quoi. Mais bon, dama xamul ban objectif lañ si jublu quoi. Mais bon, boo xoolee benn côté tamit am na benn genre insécurité quoi, parce que loolu tamit boo xoolee si côté dëkkuwaay bi quoi tamit benn instant voilà.
Waaw, ñu gis tamit, est-ce que nekkul tamit li nga xamante ne mooy si Sénégal ñi frontières yi, maanaam nit ñi ni ñu fi duggee dafa bari, te da ngay gis ay doomu adama yu bari bari ñu fi nekk, mais doo xam seen liggéey. Loolu tamit, est-ce que jarul nguur gi jël seen matuwaay bu baax di contrôler doomu adama yi tamit ak xale yi tamit ñu leen di contrôler?
Waaw, effectivement, boo waxee si côté frontière yooyu noonu, parce que boo xoolee auparavant, bon, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne amul woon jàpp ay xale faat leen, affaire yooyu noonu. La plupart si sous région yi nga ko daan dégg, mais récemment ñoo ngi koy dégg. Bon, boo xoolee, bon, gars yi war nañ jël ay matuwaay. Bon, frontières yi ñu jéem a identifier toute personne xam te ne carrément buy dugg, ñoo xam ne carrément kii mu ngi dugg fii nii. Parce que côté boobu noonu moom, si côté boobu ndax xaw a sooxe quoi. Nit da ngay ñëw dugg, après def li ngay def, après génnaat facilement. Bon, voilà, day poser problème quoi. Nañ xoolaat côté frontières yi vraiment, ñu xool quoi, sécuriser ko, voilà.
Tey parents yi nga xamante ne tey loolu leen wax, parents yi loolu leen wax tey ñuy sàmmee li nga xamante ne mooy seen i njaboot ak seen i doom?
Waaw, parents yi moom, bon, dañu war a sécuriser xale yi vraiment, xam ne xale yi heure yi ñuy génn ak heure yi ñuy duggaat quoi. Vraiment, surtout booy yi di jàngi, ñu xam ne carrément heure bii la génn, heure bii la war a duggaat. Mais le problème mooy que ni da ngay gis xale yu bari dañuy génn, seen parents yi duñ leen lijjanti. Ñoom nag xale yi lekk suur pare nañ si. Da ngay gis ay certains ay 14 heures, ay 16 heures, xale yi nekk si mbedd mi di wër di wër, duñ leen saa lijjanti. Mooy loolu, duñ leen lijjanti quoi. Parents yi war nañ si jël seen matuwaay, ñu téye xale yi, di leen nemmeeku à chaque moment, chaque heure quoi.
Wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy ay père de famille, saa yu ñu déggee yooyu day nekk la nga xamante ni dañ ciy am njàqare. Te defe naa ne autorités yi ñoo ci war a jël ay mesures. Ñun ñi nga xamante ni ñooy père de famille, ñu ñëw fekk si leen, jàppale leen, dooleel leen. Tey jii xale boo gis ñu rey ko rek, suñu njaboot la. Kon nag ba tax na ne ñun war nañ ci jël ay matukaay ya nga xamante ni war na nekk daal ay mesures yu sévères léegi. Parce que boobu ba léegi ñu ngi dégg lii. Boobu ba léegi saa yu ñu ko déggee dañ koy naqarlu, di ko métitlu. Saa yu ñu ko déggee di ko naqarlu, di ko métitlu. Ñu yaakaar ni saafara nañ ko, mais ba léegi kenn saafarawu ko. Kon nag ba tax na ni man damay ñaan autorités yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, muy surtout son excellence Mu gën ñu taxawul xale yi, gën ñu jàppaleel xale yi. Suñu meeru dëkk tamit di ko woo ci mobilisation boobu. Lu ñu mën a gën a taxawu xale yi rek, ñun père de famille yi, ñun lañ ko defal. Tey kontaan nañu ci loolu trop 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 trop. Bu ñu déggee ni am na ña nga xamante ne ñu ngi ciy dox pour di ñu jàppale suñu doom yi, suñu njaboot yi, ba loolu mën fee jóge, ñun pare nañu.
État war na ci dugal loxoom bu baax a baax a baax, parce que xale yi ñooy doon mag ëllëg, xale yi ñooy nekk mag ëllëg. Te instant bi nii rey yi dafa bëri si dëkk bi. Mooy li ma doon wax booy sànq rek, nee naa leen instant bii moom dëkk bi loi bi foog ñu teg ko, foog ñu appliquer ko, ndax rey yi mën a jeex si dëkk bi. Bu doon ku rey nit ñu rey la, bu ñu defee benn, ñaar, ñett, léegi rey jeex. Mais sa instant yi dañu gis ne kat ku rey nit dañ lay tëj quelque temps, bàyyi la nga nekk si dëkk bi di dox, du romb waajur doom ñi nga rey beneen. Après loolu mooy juraat beneen violence. Moo tax rey chaque instant rek du fi mus a jóg. Léegi nag loolu nag, tant que état dugalu si loxoom ba ku rey nit ñu rey la, waaw, du waaw dina yéex a jóg, dina fi yéex a dañ daal.
Tey ñi nga xamante ne ñooy parents yi boobu, tey ba ban message nga leen di lancé, mooy ñi nga xamante ne ñooy papa yi xale yi wala yaay yi tamit? Dafa xale boo xamante ne doo xam heure bi muy génn ak heure bi muy tëdd tamit, loolu tamit baaxul tamit sa doom.
Waaw, parents yi moom war na ci jël tamit part de responsabilité, parce que instant yi doom dañ koy téye, sàmm ko. Léegi parents yi respecté wuñ, téyewuñ seen doom yi. Da ngay gis xale bu ndaw jaa ngi wàcc, ñu ne ko demal fooy, doxal fooy. Duñ après duñu xam sax xale bi fan lay fooyee, fan la nekk. Lu dañ jékki-jékki dégg xale bi di jooy di ñëw, ñu doog a xam xale bi kon ndekete si lu mu nekkoon danger la. Te instant yi nag parents yi ñoo war a sóoraale seen doom yi, bàyyi xel bu baax, ndax xale moom mënulu boppam dara. Waaw, parents yi ñoo leen war a jàppale.
Waaw, loolu moom fléau bu doy waar la. Te foog naa ne société su demee ba yegg foo xam ne dañuy jël ay xale war leen protéger di leen rey, loolu lu yéeme la. Loolu nag nguur gi ak ay bànqaasam ñoo ci war a taxaw taxawaay bu mat sëkk, fexe ba teg ay organisation yoo xam ne kenn dootu ko sañ a def. Waaw, ñu dolli ci tamit waajur yi aussi veiller en attendant loolu di am, waajur yi veiller ci xale yi bu baax a baax. Waaw, loolu moom laa ci xalaat.
Tey nga gis ne tamit, est-ce que tamit nekkul mooy Sénégal jamono jamono dafa yomb a dugg réew mi, fu waaye nit ñëw dugg si réew mi, nit day am sax doo am 40 sax da ngay mën a am accès ci biir Sénégal. Tey ñu nit ñi ñu xool tamit loolu tamit yokk na si li nga xamante ne mooy insécurité réew mi.
Waaw, insécurité bi moom mu ngi fi. Te foog naa ne ñi nga xam ne ñoo yore sécurité réew mi ñu ngi ciy bay seen waar, mais nag il faut que ñu jéem a gën a ñoŋal mbir yi, ndax réew moom sa kaaraange du doy. Il faut que chaque instant ñu koy gën a améliorer, fexe ba tamit voilà ñu réew mi daal nekk en sécurité. Loolu laa ci xalaat daal, loolu moom lu am solo la. Mais xale yi moom il faut que ñu jël ci ay mesures yu ama am solo, fexe ba mu amati, parce que lu dul yoon la. Xale dañ ko war a protéger. Xale dafa am ay droits, y a les droits fondamentaux des enfants, te loolu moom ñëpp xam nañ ko. Donc rey leen moom sax dafa jéggi dayoo ci déggin sax, waxatuma la ak ba yegg ci di ko constater. Waaw, loolu laa ci xalaat.
Naaw loole, askan wi ñoo ngi ñaax ñi xam ne ñoo di autorité yi ñu gën a yokk kaaraange gi, waaye tamit di ñaax askan wi ak parents yi ñu gën a sàmm seeni njaboot.